Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jàmm. Topp gi ngeen di topp Feeling Dakar tax lépp loo xamante ni moo di ay actualité, rawatina nag actu du jour bi nga xamante ni rek day fara rek di am, ngeen koy mën di am foo leen mën di nekk ci suñuy plateforme. Lépp loo xamante ni rek la ñu koy dooree bokk na ci actualité bu soxal mbirum showbiz ak people. Soumboulou Bathily, ginnaaw yaayam ji nga xamante ni tey ji ñàkkoon na ko, moom Soumboulou Bathily, ak coow li nga xamante ni jotoon naa dox ci digganteem ak ay xaritam, lenn loo xamante ni rek lañ ci mënoon nemmeeku jamono ji bokk na ci Soumboulou. Ñu gis ko mu bëgg loolu, xel kanamam leer nañ ci wàllu woowu. Gis nañ ci moom Soumboulou Bathily, ginnaaw bi ñu ko laajee li ko soxal ci anam yi nga xamante ni rek la ñàkkee waajuramam bu jigéenam, moom da cee wax sax ni moom ñàkk gu nekk rek metti na, waaye tamit ñàkk waajur bu jigéen lii de dara gënu ko metti. Waaye Soumboulou mi nga xamante ni rek ku ne xam na ko, ab Abdoulaye Diop Khass mi nga xamante ni moo di borom kër, moom Abdoulaye Diop Khass moomu sax, bi ñu ko laajee ci Soumboulou, la mu ci wax rek bokk na ci jabar ju baax la. Waaye te Soumboulou fellu borom këram, xamal ni que ni borom këram daal góor gënu ko, góor gu baax la, góor gu mën a dékk, góor goo xamante ni lu waaye nekk lum ci mënti doon da koy far di nangu sax, dem sax bay dëggal ni maanaam borom këram daal dina koy comprendre ci anam bu nekk. Moom Soumboulou sax yëkkati nañ sax ay kàddu laaj ko ci prank boo xamante ni jotoon na dox ginnaaw bi nga xamante ni dañ ko doon wax ni que daal dinañu koy takkal ñaareel, nam ca def ci crise bi yëpp daal dina ci ñëw, xamal na ni sax moom ku ragal wujju la, ndax du ko sax nëbbu. Li tax lu wàllu boobu mooy tax it mu dëggal ko nii sax dem na ba ñu daal di koy pranké ci prank boobu, jël na daal di ba jaawale ko ak doomam. Loolu nekk loo xamante ni tey jii reetaan loo na ñi ko doon laaj. Waaye tamit Soumboulou ci wàllu woowu it jot nañ ko laaj digganteem ak Adji Mass, digganteem ak Tické Lawbe. Waaye lam ci wax mooy àdduna amul solo. Waaye moom mi nga xamante ni rek moo di Soumboulou xam na ni ku xam Tické Lawbe xam ne moom doomam la, ba tax ni lépp loo xamante ni rek moom la ñu njottoon ci seeni diggante ak yu ni mel, moom fàtte na li ni mel. Waaye Soumboulou it ñu gisaat ko it mu yëkkatiwaat ay kàddu yoo xamante ni lim ci wax mooy moom du kuy waraate, nekkul kuy yàq der. Te Soumboulou sax nee na ci Alxuraan sax mën na ko géñe, te xam ni xolom bi yéene wu ci kenn lu bon, yéene wu ci kenn safaan. Saa su ne bu sañoon ku ne jàmm rek ngay am. Ci jàmm jooju sax moom Soumboulou xam na ni kat lépp loo xamante ne rek mooy doole gi mu am, askan bi ñoo ko ko jox. Beneen doole goo xamante ni gis naa ni dañ ko ko nangul ba tax mu daal di ciy génn waxee ko anam goo xamante ni xol ak lépp day jaar di tooy, muy Kouthia. TFM nga mu quitté, lam ca quitté, loolu lépp daal dina ci ñëw. Moom Kouthia wax na ni moom jamono ja nga xamante ni rek la nekkoon ca TFM, li ci gënoon a métti nag bokk na ci bàyyi télé, bàyyi rajo, ñëw ci fi nga xamante ni rajo la rek muy RFM. Walfadjri bi nga xamante ni fa la nekkoon daka mujjoon a bàyyi foofu, ñëw fii ci RFM, jël nag RFM doole léppam tax ba mu am télé, mu jël télé boobu nag di koy vilipender fu nekk, maanaam yëgle ko fu nekk ba ñëpp xam TFM, xam RFM. Waaye tamit moom Kouthia daal di ñëwaat ci licence bi nga xamante ni licencié nañ ko ci, mu nekk loo xamante ni ak na mu ko waxee mu doon lu metti. Kouthia sax dem na ba ne moom li ko gën a metti ci loolu sax mooy da daan sax def ay mbirum jigéen te diineem nangu ko, waaye mu doon sax di peinture yaramam ngir lan defal lépp loo xamante ni rek mooy plaisir ay téléspectateur am. Waaye tamit li ko gën a metti moom Kouthia ñëw na ci licenciement ba nga xamante ni daal dinañ ko koy def ci anam boo xamante ni anam bu ñaaw la, daa xëy rek ñu ne ko dàq naa la, doon loo xamante ni fay ñu ko ci droit, fay ñu ko ci lenn. Waaye tamit Kouthia muy waxaat beneen wax goo xamante ni ba tey lu ci dal it mën nga caa dee, ndax it nit koo xamante ni it dafa am ay nit yu menacé TFM ba tax ni tey jii dañu ne la su Kouthia bàyyiwul ñoom ñooñu ñu bàyyi. Kon day mel ni am na yeneen i nit yoo xamante ni rek ñett lañu woon. Buñ ko xoolee xayma ko ci li nga xamante ni moo di yéenekaay bi, xamal na ni kat ñii bokk nañ ci ñoo xamante ni dëggal nañ seen chantage ni kat bu Kouthia bàyyiwul ñoom ñu daal di bàyyi, taxit ñu daal di koy licencier. Mu doon ay kàddu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla Kouthia moo ko daal di yëkkati. Beneen kàddu goo xamante ni daal di nay jub nag bi yoon mbirum tribunal la, muy Souleymane Seye. Souleymane Seye ñëpp xam ko ci Marodi, moom nag am na ci ay rôle yu mu doon joué ci série bii du Golden, ñu doon ko woo Jamsi Gaye. Jamsi Gaye moomu nag am na ab jafe-jafe.
Yoo xamante ni daal dina koy am ak maison de production bii di Marodi, taxit mu daal di leen yóbbu tribunal. Waaye tamit na tribunal àttee, jàpp nañu kii di James Gaye muy nekkoon ci Golden, moom mi daal moo am ndam, ba tax ni nag waa Marodi dinañ ko ndàmp ci lu bari. Waaye tamit moom mi nga xamante ni rek moom moo di James Gaye te fekkee ngeen ci li nga xamante ni rek la joué woon, mu di ci série bu mag a mag bu tudd Salma. Foofu nag ma nga fa amee woon tur bu tudd Abdoul Razid Bathily. Donc bokk na ci yi nga xamante ni rek gën naa fës ci actu yi. Waaye tamit yeneen acte bi nga xamante ni moom ci affaire audio la bu doxoon ci diggante Awa Baba Thiam. Jamono ji ñuy wax ak yow nag, moom Awa Baba, ginnaaw plainte bi nga xamante ni daal di nay jub te Sala Sow daal di koy def, moom mi nga xamante ni mooy Awa Baba mujj nañu ko defeere ci kawit. Loolu bu leen fàtte ni kat coola ba mu amee, moom Awa Baba Thiam da doon jël nag téléphone ki nga xamante ni rek moo di bonam, daal di ciy def ay chantage yu am solo yoo xamante ni da ko jagleeloon Sala Sow, ba tax ni jamono ji nag lii bokk na ci ponk yi nga xamante ni moo taxoon ñu daal di ko ci tëj. Jamono ji ñuy wax ak yow nag, moom nag Awa Baba Thiam daal di nañ koy làkk jant bi. Waaye li nga xamante ni rek la ñu ko toppee bokk na ci li nga xamante ni mooy divulgation de données à caractère waaye tamit personnel, li nga xamante ni moo di ay menaces de mort, jàpp ci ay messages yoo xamante ni rek la ko doxale woon. Plainte boobu nag daal di jub te Sala Sow daal di koy def, tax ñu daal di koy teg loxo. Keneen koo xamante ni teguñu ko loxo, waaye ay kàddu lu mu jëloon la rek daal di koy supposé taf ci nag photo Mara Niass, mu di Pawlish. Am sax li muy wax ba naan am na ci ab koo xamante ni moom jabaru jàmbur yi rek ci lay nekk, tax ñu daal di koy nag jàpp. Li nga xamante ni rek la ko waxee wax jooju moom Pawlish Mbaye, tax ñu bari jàpp ni que Mara Niass lay wax, ndax ca ba mu koy wax photo Mara la ñu daal di taf. Taf googu ñu taf sax tax na ni ci seen TV di Zik FM gi nga xamante ni mooy Alima Ndione daal di jàkkaarloo ak Mara di wax waxu Pawlish Mbaye. Ci laaj bañ ko laajee, Mara la mu ko tontu rek leer na, mooy képp koo xamante ni dakaa wax, su fekkee ni moom la wax, na jàpp ni yaayam la woon wala man ak yaayam ñoo ko doon sekk. Bu fekkee ni nag moom mi nga xamante ni rek moo di Mara Niass telluwaat na ci mu wax ni ja bari na ci ñu mel noonu nga xamante ni chantage la ñuy yàgg di chantage ci yenn ci sëriñ si. Waaye moom Mara Niass nekkul koo xamante ni rek day toog ñu koy chantage, ndax it kenn koo xamante ni rek mënu ko gis ci lu ñàkk fayda yi ñuy gis ñenn ñi. Mara Niass wax naan lépp loo xamante ni rek waxal nañ ko ko, ña koy wax it xanaa ñoom nañu jàpp ni daal moom ak yaayam la wala moom ak seen yaay. Waaye Mara Niass ku ne xam na ni Sëriñ Saliou rek la bëgg, tey ci loolu lay toog, kenn du ko mës a gis ci yoo xamante ni ñu ngi ciy gis muy mbirum ñàkk fayda ak yi nga xamante ni kenn du moom. Leneen li nga xamante ni it ba tey gis nañ ko ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla Mara Niass yëkkati na ko, mooy réew mi ñu toll daal li ci bari gis nañ ko, ñu ci bari nee nañ Mara ay révélation yi muy def day mel ne sax kuy tàggoo, tax mu yëkkati nag kàddu googu sax daal di ne Alima Ndione, yow mii sax war ngaa maytu, ndax li la fi dese sax xëy na bariwul, ndax bii yoon xam naa mooy doon mu jël animation bi ngay def. Ci kaw loolu gis nañ Alima mel ne sax ko xaw a tiit, mu delluwaat daal di ne ki nga xamante ni moo di animateur bi, yow mii sax di nga cut fii capp fee. Man mii di wax ak yéen sax mbirum seet bi bii mooy nar a doon sama mujjanteel seet. Xaw ma nag dinaa ko seetee ci réew mi wala sax bitim réew, mbaa sax mu fekk ma barsàkk. Waaye lu mu ci mënti doon, ñun de ñi ngi ñaan maase bokk naan Mara Niass guddal fan, wéral, xam ne waa Feeling Dakar yëpp bég nañ ci yow.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière, dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.